Xam nga soo rey nit, nit ñi dañ lay ragal.
Dëgg la.
Dangay dem ba mel na ma Yàlla jégal ku lay tooñ. Ku jub sax mu bëgg a naw ku lay wóolu.
Dëgg la.
Mais ki nga xam ne dafa ànd ak patron mu koy fay di ànd ak moom, mu xam néegam, xam sàngam, xam léppam. Nga ñëw rey ko. Mais kan mooy nekk ak teg yow?
Kenn.
Mais ki ànd ak jëkkëram rey ko, ku lay takkati? Ah, du ñàkk de, xam naa góor gu dëgëru fit te ñi mel lu rëy, waaye loolu de ku ko def ci ko amal doom, ki nga amal doom du ma ta wax. Mais il faut, gis nga, il faut que ñu wax les choses telles qu'elles sont. Fatou, gis nga, dëgg kenn du ko nëbb. Suñu waree waxtaan nañu waxtaan. Ñu nu neen la. Mais dafa am yoo xam ne c'est exagéré. Dañu bay bay leen nit yi ba ñu defee ne rey nit dafa mel ni comme, mais rey yoo sax a gën a métti léegi rey nit.
Dëgg la.
À tout bout de champ, rey yu atroce.
Yu atroce, maman.
Yu atroce yoo xam ne que doo ko mën a expliquer.
En plus li
Parce que tiim nit sotti ko essence wala pétrole taal ko. Mais xam nga ni kii day dee.
Maman, te liñ ci gën a gis nag mooy léegi faat yëpp da ngay am proximité ak nit ki, soit fréquenté nga ko.
Mais ki la miin rek la mën a def yenn caay-caay yi. Ku yebu nag waggar. Góor ak jigéen a ci yem. Góor ñi bu ngeen di nelaw dana nelaw benn bët.
Mais maman, loolu
Mais nelaw ba xandoor, am na góor yu mën a nelaw de xandoor nga xam
loolu est-ce que yomb na tamit nga nekk ak sa soxna di nelawee benn bët tamit, maman?
Mais putain, on sait jamais. Parce que léegi si nit ñi egg nañ foo xam ne quand même.
Booy nelaw nga caabi sa buntu.
Ah, boo ko caabi te ñu bokk la bi benn bët rek.
Yàlla daal moo ñuy musal rek.
Am na solo.
Man daal su ma doon góor, jigéen juy waaxu di xaatar xaatar ak góor gu naqari deret du ma sëy yow man daal.
Maman, bàyyi loolu waaye ndax ñu mën a jar.
Ah mais non, da ngay am jàmm. Ñu ñeme la. Am na yoo xam ne sax ça arrive dans la vie, parce que nit mën ngeen a dund 20 ans dina ko xam.
Billaay, dëgg la.
Mën nga nekk ak nit ba am ak moom 20 ans bay bëgg a màgget, doog a gis ci moom ay jikko yoo xam ne soo dee woon sax su na lee ni mi ngi ci moom doo ko gëm.
Dëgg la.
Des fois nga bàyyi fi sa jëkkër dem def leneen loo xam ne ku ko yeewoon ci bàmmeel du ko gëm.
Dëgg la de.
Des fois nga bàyyi sa jabar def loo xam ne ku ko yeewoon mu ne lii sama jëkkër capable ko. Yu mel noonu nag nga dajale ko di ko def, mais ñooñu il faut avoir peur. Binta Rasoul, góor gu xat di waaxu am doole te naqari deret gaaw a mer. Ba ko fa.
Dëgg la.
Jigéen ju sens man lu ne.
Nga daw dawi balaa nga
Bu nee fii rek mbaa jëkkër mu ne tey lay dee, du añ du reer.
Du reer.
Di la tong ay weer. Ba ko fa.
Dëgg la.
Bànneexu 10 minutes wala 5 minutes jarul bakkan.
Dëgg la de.
Man de jàmm dong laa paix.
Waaye Fatou, je suis entièrement d'accord avec Maman Ndak parce que li muy wax noonu, c'est tellement vrai que, mais nag gis nga nit ñi bu ñu nax suñu bopp, Yàlla moo ñu gën a jege suñuy buumu xol te moo ñu gën a xam. Yàlla ñëpp yërmande. Yàlla lan la wax?
Faat ñu faat.
Ku faat ñu faat la.
Dëgg la.
Nañu indi peine de mort, wax ji jeex, parce que li gën a grave.
Xam nga dama seetaan benn philosophe bu mag ci télévision de la place. Mu ne suñu waxee ni ku rey ñu rey la. Mu ne est-ce que loolu sénégalais, moo xam jullit la, moo xam chrétien la, ki war a rey mooy kan? Kun ni yow yaay rey kii, est-ce que loolu nit attan na ko? Wax bi daf ma daanee boobu léegi mu ci sa bopp di wër. Te ngeen li ma wax. Dafa ne pour ku rey ñu rey la, am na ko war a rey. Nee na kan mooy nangu rey nit?
Waaw, mais ku nangu rey nit dañuy tënkuwaat ci loolu. Xam nga mooy lan? Perpétuité, ñu tëj la vie.
Loolu laa d'accord.
Non maman, solution am na. Xam nga buñ ne ku sàcc ñu dagg loxoom. Supposons maa ngi gis capitaine ñu koy nuyu. Sunu papa, sunu sëriñ. Sëñ Moustapha Sy, borom Moustarchidine wa Moustarchidaty. Mu si jox explication ki nga xam ne bu sàccee ñu dagg loxoom, ci ban contexte la sàccee? Waaw, góor goo xam ne dafa am njaboot ku xiif wala contexte bi, d'accord uma kenn dem sàcc. Mais koo xam ne dafa sàcc pour dund wala dafa sàcc pour dundal, ñu jàpp ko war a dagg loxoom. Yow Maman Ndak, boo jëlee kooku utal ko liggéey muy fayeeku weer 250, ñu dagg loo loxoom. Ci xalaat dagg nga loxo sàcc bi. Parce que bàyyi la woon ko sàcc. Dagg loxo bi mi ngi ci beneen compte. Est-ce que comprendre nga fi may wax?
Bien sûr.
Yéen a may suivre.
Bien sûr.
Parce que nit ki bu doon dafay dem sàcc ñu nar a dagg loxoom ci am-am pour dund, sàccul pour ne comme ku rey nit ci taay bakkanam, bokkul ak ki nga xam ne tayu ko. Mais rey rey la. Mais ki nga xam ne dafay dem di sàcc pour dund, nga utal ko liggéey mu bàyyi sàcc, yow dagg nga loxoom ci beneen contexte.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñu ñëwee ku rey ñu rey ko, am na ñu koy def peut-être sénégalais amul xool yërmande. Guillotine amuloon.
Bien sûr.
Amuloon pendaison.
Mais Mais maman, loolu jot na fi am.
amuloon au poteau. Mais dañ koy tëj perpétuité.
Sous Senghor, ki nga xamante ne moo reyoon jëkkëru Caroline Faye. Voilà, moom après dañ ko boom, je me rappelle, xaw ma nag ci yan circonstance la, parce que ñun peut-être fàttaliku ñu xamuñu, mais ak Ak itam ki nga xamante ne
Daal li ma gëm. tëj la ci kaso bi à perpétuité rek.
Perpétuité kay am na, Loi bi da koy tëj nit ñi.
mën na nekk. Tëj ko ba Voilà, ba mu dee ci kaso bi. Bu fekkente ne amoo xolu rey.
Mais kii ñu tëj ay 10 ans, 15 ans moom c'est pas normal.
nañ ko tëj à vie. Non, à vie la, amul 15 ans, 10 ans. Bakkan amul âge.
Mais nag maman, rey yu bëri yi quand même.
Il faut que ñu trouver solution. Xëy na boo waxee ay peine de mort ak quand même diis na. En plus, droit de l'homme yi moom carrément dañuy taxaw rejeter ko, mais rey yi ni mu mel nii, ni mu waxee, en 2 mois ñu faat fi 16 personnes, maman, quand même bëri na. Te dafay dem ba benn moment nit ki tàmm na prison, ñeme na. Am na ñoo xamante ne prison comme néeg la rek, du ko génn, dañ naan maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Donc loolu itam ça pose problème.
La li gën a grave, xoolal booy li ñuy wax léegi, am naa grade bandi. Xam nga loolu mooy lan? Xam nga ni am naa grade bandi ma daal.
Egg nañ.
Mooy rey naa nit, dugg naa kaso, purgé naa peine bi, génnaat naa. Kayit yi nga gis fi yëpp ak bandi yëpp, gang yi ngay gis.
Ay récidivistes lañ.
Ay récidivistes lañ, dañuy génn. Boo wax ñu ne grade bandi la am. Loolu pour lan? Ku rey nit ba dugg kaso waratoo génn. Bu fekkee tayoo ko, bu fekkee tayoo ko, mën nañ xool ban peine la, parce que accident la. Mais nga tiim nit, jam ko 32 coups de couteau.
Couteau.
Wala 16 coups de couteau.
War nañ xoolaat.
Pour lan déjà? Te li ko indi mooy ñàkk lucide bi la.
Est-ce que seen sago yi la ànd nañu ak sago?
Lucide duñu. Wax naa ko keroog ak Fall Ndiaga. Gis nga Binta, ñu ngi caaxaane lu bàyyi bàyyi lu garaaw.
Mooy lan?
Booy ñeenti xeetu mandi la ñuy boole.
Mooy lan, coach Moussa?
Dañuy fóon. Dañuy jorox lok. Dañ koy tux, dañ koy naan. Jël ay way di ko teg ci télé bi, di jël morceau xale di ko fooye, wayu mandikat vudi vudi, bëgg sa bopp, tagg sa yaram.
benn xale Bu amee 5 ans la war a am muy imiter.
Mais ça se fait pas, xale buy imiter kuy mandi.
Mais nag xam nga Xam nga comme niñ koy defee ci accident yi rek, bu amee dañ naan visite médicale, ku nekk xam na cause yi, ku ci nekk am nga benn mot.
Il faut qu'on arrête.
Bii tamit jar na nit ñi toog waxtaan, parce que rey yi tamit jéggi na dayoo te metti na. Comme ni ko coach Moussa waxee, nee na moom facteur bi mu jàpp ne lii la am na ci, keneen toog ne facteur bi pauvreté am na ci, ñu def yëpp, def ay conclusion. Bu ko defee ñu trouver une solution une bonne fois pour toutes, parce que lii tam mënul continuer. En 2 mois, 16 Sénégalais reyante seen biir. Bu njëkkaan sax dañ ko doon jiiñ les étrangers.
Dañ ko rafetal sax, waaye ci 10 jours rek li ci dee mat na sax.
Voilà. Mais dem nañ ba ci biir xam ne nag lii faat wax dëgg neex Yàlla mu ngi suñu biir, donc nañ jéem a trouver benn solution boo xamante ne quand même dina nekk solution bu durable te xolu ñëpp nag sedd ci, parce que boo faatee doomu aadama, rey nga famille yëpp.
Binta, mandi gi la. Mandi gi la. Ñaari mag a rakk, nan la ñuy xeexe ba kenn ki rey morom? Ay xarit.
Donc nañ ci ut solution en tout cas, Fatou.
Non, ma xarit de la ma na leen.
Fatou, thème bi am na solo bu baax a baax, te bu ñu ko waxtu bi mayoon dinañ ci gën a xuus. En plus gëstu bi tamit c'est vraiment riche. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que gindi nga les Sénégalais. Li dafay soxla ñu koy xam suivi bi, ndax muy dissuader, bu mënee nekk facteur boo xamante ne dina dissuader, dina si am solo bu baax a baax. En attendant nag ñu corser li nga xamante ne mooy mesure, ut ay solution yu am solo. Alors maman, yow da ngay ñëw ci li nga xamante ne keroog tàmbali woon nga ko, te nag mu am solo bu baax a baax. Maman, nit ku ne nag da nga war a nite. Fatou.
Non, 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 allez-y.
Fatou, est-ce que bëggul?
Non, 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 yokkuma ci dara de.
Yokkoo ci dara?
Non, non.
Ay ca boog. Donc maman, ñu dem très rapidement ci li nga xamante ne mooy comportement doomu aadama, nan la war a comporter woo.
Waaw, Binta Rasoul, ñu ñëwaat suñu sujet keroog rek àggale, parce que événement yaa ngi succédé wu. Nit yi di ci daje. Adduna baa ngi dox, nit ñi di dund. Te nit dafa war a jox dundam valeur. Dundam valeur nag mu ngi ci ban valeur nga jox sa bopp. Ñu ngi wax léegi am na dignité, am na fulla, am na fayda, am na bonne conduite. Abdou Diouf su toogee nii rare, man de mosuma ko gis mu teg yëkkati tànkam teg ko feneen. Te loolu ay comportement chef d'état la. Gis nga ba ci borom kër sax am na nu mu war a nekk ak njabootam. Parce que bala ngaa yar sa doom, yaay njëkk am yar, looy tere jaa koy njëkk a bàyyi.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne mënoo ko inculquer sa doom te meloo noonu. Nekk borom kër, sol suufes boo xam ne sa ginnaaw lépp a ngi ci biti, teer ay doom, doo ko tere mu def teg daaw.
Dëgg la.
Waaw, gis nga ay short ak yi borom kër du ko sol. Kilifa gu am jabar ami doom du ko sol.
Non, mën na koo sol balaa xale yi di juddu.
Waaw, non, waaw, non, dama ni ku am jabar ami doom.
Waaw.
Déggoo ma de, ku nekk ak sa jabar la neex def.
Dëgg la.
Yéen ñaar rek, tout est permis. Waaye bu doom juddoo nag ba xàmmee ba daw laxasu papa. Parce que am na xale yoo xam ni seen baay craché lañu.
Dëgg la.
Am na xale yoo xam ne même bu dul seen baay, seen papa lañ bëgg a doon.
Dëgg la.
Dañ koy imiter. Même ñi nga xam ne am nañ habitude di def ay rajo wala ay journal wala nekk animateur, wala da ngay gis seen doom yi loolu lay fawee. Loolu la bëgg a nekk. Ñu xam ne seen souci papa lañu. Ñooñu nag dañ lay copier yow ci li ngay def. Copier ci li ngay wax. Mais soo toogee ak sa doom wax dara lu rëy, wala nga ne li ma wax ne du dëgg, dama ko dóor noonu rek bàyyi ko, mais pour moom loolu garawul.
Si.
Parce que papa mi kilifaam mu gënal ko ñëpp, def na ko.
Effectivement.
Yooyu ba Binta Rasoul war a bàyyi xel.
Dëgg la.
Jigéen ji nga xamante ne dafa am doom, am na accoutrement boo xamante ne daf ko war a bàyyi. Parce que am na foo xam ne boo ko tolloo, boo fa tollee, dootoo ko bëgg a gis. Même su la ko sa jamono ak sa temps mayoon, am na loo xam ne boo ko paasee ba egg fen fi, dootoo ko bëgg a gis sa bët. Kon yooyu dafa am solo.
Tenue mooy toogit, nga toog ak kilifa, nga toog ci sa kër, nga toog ci mbooloo, ñooy yem. Dafay am tenue. Tenue nag mooy nooy toogee, nooy doxalee, nooy waxee. Am na ñoo xam bu ñëwee ci mbooloo dañuy jéggat, xamuñu fu ñu war a yem.
Dëgg la.
Dañuy jéggat, xamuñu ki ñuy jéggat ku mu doon. Di nga ci gaañ nit ci tànk, di nga romb nit xaw ko puus tuuti, di bëgg a daanu, jàppandu ci nit ñi. Yooyu yëpp amuñu ci problème. Damay gis exemple sëriñ Habib Sy bu sëriñ Babacar Sy Mamadou Mansour. Dama koy cité ci exemple parce que damay gis saa yu ñëwee ci mbooloo, lu mbooloo mi bari bari, su ñëwee fekk mbooloo mi toog, il se met derrière. Fu mu yem rek, fu mbooloo mi yem rek, fa lay toog. Su ñëpp gëstoon di ñëw, du jug, parce que dafa am tenue. Mais xoola ñëpp toog, ngay jéggat.
Wallaay.
Te Binta ni dafay
Maman, am na ñoo xamante ne balaa ñoo mën jaabante sama genre gi rek, nit ñi bari.
Mais di nga gis ko toog ci xew sax laa la wax, dina jaabante 10 yoon.
Dëgg la.
Dina laaj fu ndox ma ne, dina laaj toilette ba, dina dugg génn. Dafa am ñoo xam ne noonu mooy seen nature, mënuñu toog benn place. Moom la ñuy wax bougeotte. Parce que nit saa yoo soxlaa dara, sa junni morom soxla nañ ko. Ngor ga nuy àndal ba ni tekk, moom nga war a am. Gis nga nit dafa yar boppam.
Dëgg la.
Te boo dul génn, gis nga Binta, toog fii nga nekk rek, parce que le milieu détermine l'individu.
Doo xam àdduna.
Da ngay génn dem ci nit ñi, changer de milieu, xool naka la ñuy comporter yoo faatu.
Dëgg la.
Naka la ñuy waxee, naka la ñuy doxee, comment les gens mangent. Il y a des gens qui mangent trop mal. Ngay teg ndawal ñu koy dagge nu mu leen neexee, ñëpp ko bëgg ko dugal lépp sa gémmiñ. Te loolu li koy dindi mooy dañu daan yar. C'est l'éducation de base. Dañ daan teg booli bi wala ñu yàq reer bi, teg ko ci palaat bu mag, dagg mburu indi teg, ñëpp sukk.
Maman, xam nga xale mën nañ ko yar, mais mag bu melee noonu nag lan?
Mais parce que.